Momo Dieng ginnaaw lim def jabaram yépp, mbokk yépp taxaw ci internet bi di ko saaga. Jabar ji dafa jóge Amérique ñëw soxla bagaasam, Momo bañ. Contrat kër gi jabar jaa ko jëloon, mu changé contrat bi ba pare na ko benn lal bi joxoon naa la ci 400 000, dama la koy delloo, yeneen yi doo ko jël. Mu laaj ko micro d'or bi. Dëgg la, jigéen jaa ko ko may, warul ko koo laaj, ndax bi mu koy jox Momo ci kanami àdduna la. Ku waxul dëgg dangay wax fen. Momo ñaanut ko ko, moo ko jël may ko ko. Momo ne du ko ko jox ndax gis na jabar ji statut Wally, su ko ko joxee daf koy jox Wally Seck mu liggéey ko. Waa Wally Seck lu muy doyee Momo Dieng? Lan la Wally Seck di doyee Momo Dieng? Mu ne du ko jox micro bi. Couverture téléphone or bi Momo ne du ko delloo. Xawma ku leen def loo demande. Momo ne du ko delloo. Léegi parewut ci loolu de, di saaga xale bi ba pare ne da ko yóbbu tribunal pour tëj ko kaso. Fa ndaw si di waxee ak moom pareegul la Momo woo waa topp kaa ne Momo delloo na micro bi, delloowut ko. Mu ne su delloo micro bi, ndaw si dafa dugal Wally Seck, de dugal Sidi Diop. Mu ne su ko joxee micro bi, xam nga ndaw si dafa demoon Keba Seck, mu ne da koy jox Wally mu liggéey ko. Mais Wally Seck amul sa jot Momo. Man de d'accorduma, man Cheikh Ahmed Cissé, jigéen ji yëkkati micro d'or jox la ko ngeen tas mu nangu ko. Je ne suis pas d'accord, duma cautionner loolu, d'accorduma ci, d'accorduma ndax moo la ko may te ñaanoo ko ko. Waaye nag su jigéen demee ba laaj la ak sa cuucu bu gàtt, nga xam ne micro bi sa moo sut sa koy bi, nga delloo ko micro te am sa ngor. Wally mi ngi ciy tuumal nan daf lay liggéey ba pare di duul di jox mbir mi topp kaa naan waa topp kaa delloo nga micro bi. Dangay fen, delloowuloo micro bi. Waaye nag ñaar moo mën a ma nga jaay ko indi beneen micro, waaye boo ko tegee ñëpp dinañ xam ne lii moom micro Dieyna la. Jigéen ji nga toroxal, lekk xaalisam ba sànni ko, sa ay sœur toog ci internet bi di yàq deram, moom moom micro bi. Loolu moom dama bëgg mu leer moom. Dama bëgg mu leer. Beneen bi, Momo, yaa ñàkk jom, yaa matadi. Sa oto bu bon bi nekk ci garage bale nga xam ne kii moo la dimbale woon, kayiti oto yi mu ngi ci man. Momo, lan moo la dal yow? Xaaral ma ñëw, yow da nga yabaat. Gabriel Kane nee na li ma bëla man yóbbu ma gendarmerie rek a dagan. Momo, da nga yabaate, xamuloo sa bopp. Ngi dul naan saf na ba noppi, dara dafa saf. Xaaral ma ñëw ci yow. Yow su ma la bàyyee nii. Tu peux devenir très ëppal quoi, et j'aime pas ça. Allo, salaamaaleykum. Maa ngi nii di live, 3300 personnes ñu ngi may seetaan, mais bu may pare di la woo, yaay suma xarit. Ok, ci loolu laa nekk nii, waaw. Alright. Xaaral rek, xaaral rek.
Mën a duul di duul nii naan nii naan ne yabaate. Merci beaucoup suma jarbaat bële bi, yow laa ko tuddee. Ñëwal Amérique nag, dégg nga? Yow man may seen nijaay. Kaa leen ma won leen Momo dafa yabaate. Xaram imbécile, mën a duul. Alpha Dieng moom, yow xamoo sa bopp, nga ne da ngay woote noonu. Gis ngeen lii, kanamu Momo Dieng la, kanamu Momo Dieng la. Xaalis bii Jeyna moo ko ko jox jabaram. Gis nga di duul fii naan ay nii naan ne le dugg na fi, génn na fële. Xool leen li xale bi daan transféré xale bi Momo Dieng. Xool leen dollar yi de. Gis ngeen 1113 dollars ci Momo Dieng, 526 dollars ci Momo Dieng, 1245 dollars ci Momo Dieng. Sa koy bu gàtt bi de, bu rëyoon nga kon xanaa Zena yaayam la lay jox. 808 dollars ci Momo Dieng, 3404 dollars ci Momo Dieng, 1345 dollars ci Mohamed Dieng alias Momo Dieng koy bu gàtt, 986 dollars ci Momo Cucu. Xool leen lii, walisu xaalis. Momo yaa doxandeem. Xoolal, xoolal.
Billaay, lii boo koy filmé ba kenn gis ko, sa téléphone bii.
Kenn du ko gis.
Mooy jour boobu la.
Déggal Jeena, ñàkk fayda la, dafa gémmiñ gu ndaw gi cëm kenn du ko gees. Xam nga ne lii boo ko joxoon sa yaay mu tedd ci moo gën nga jox ko borom cuucu bu gàtt bi. Ku wax lii wax lële. Xale bu jigéen bi di manqué na mata dina ñàkk na fayda. Jëla.
Billaay, lii boo koy filmé ba kenn gis ko, sa téléphone bii.
Kenn du ko gis.
Mooy jour boobu
la. Ko mu naan kenn du ko gis ak gémmiñ gu ndaw gi ni ma ko sibee. Ñoom yaay Momo ñooy tagg ndaw si ni lii or la ndaw see ko joxoon Momo, parce que Wally Seck ko amoon. Momo feebar, amut lu mu war a def, di jooytu lii rek. Ndaw si dem liggéey ba am jënd ko ngir mu toppandoor Wally. Momo nag génnee xelam mi Wally. Contrat kër gaa ngi nii, contrat kër gi mu ngi nii. Gis nga, gis nga Momo nag changé na contrat bi. Xool leen de, xool leen ci ay dollar. Lii la ndaw si yónnee Momo. Ma ne bu leen di jaawale xaalis wëli si xaalis bi ak xaalis bi Momo téye woon ci douche bi ak transfert MoneyGram yi bokkul de. Bii Wave kese la. Gis ngeen Mohamed Dieng yi, Mohamed Dieng, Mohamed Dieng, Mohamed Dieng, Mohamed Dieng. Gis nga total 82 628, 622 dollars ci Wave képp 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 képp. Jeyna moo ñàkk fayda, moo mëta di nag. Yow koy baaxul, xuur yi xesew neen mënta wéy, du artiste nga def li. Xool leen lii, Wave kese la. Xam ngeen lii ñaata la ci CFA? 49 millions 573 francs moo nekk ni. Lii 49 millions la. Lii képp képp Wave kese la. Moom mi bu koyam bu guddoon dana dee di. Gis nga, gis yéen, yéen a ko gisal seen bopp. Gis nga nag Momo moom doomaraam la, imbécile la. Waaye ku wax lii wax la le, xale bu jigéen bi ñàkk na kilifa, ndax bu amoon kilifa yem fa mu war a yem, def na mu war a defee, balaa yegg si fii nijaayam ak yaayam yi dinañ wax ak moom. Góor kenn du ko finance.
Góor dañ koy dimbale waaye duñ ko financé. Muy benn. Ñaareel ba, nan nga mën a nekkee Amérique ni méttee di liggéey di ko jox borom cuucu bu gàtt bi pour lan? Pour lan? Alal ji yépp nga jox ko góor, te yow kër goo fanaan Dakar sax bu pare amuloo ko. Ndaw si maanaam Dieyna ci boppam, man suma doom la, dama ko bëgg, waaye nit da ngay wax dëgg, ñàkk fayda la def. Fan yële mu ngi statut snap di dugal loxo góor te yow yaa ngi ci idda, loolu njaalo la. Wax ji buñ ko maslaa sax, loolu njaalo la. Nekk ci idda di ànd ak góor bay doxanante moom, yaa ngi njaalo. Mais xanaa au moins nga respecté sa bopp en tant que jigéen, toppatoo sa idda ba mu jeex, looy def def ko. Sénégal dafa xat. Nit nag doo am kilifa bu mel ni Cheikh Ahmed mu boot la, xeexal la sa xeex, ngay def yu ñàkk fayda ci dëkk bi ba man ma ciy jotaat, c'est pas normal. Waxuma dara nag mu taxaw Keba Seck di photo ko maye, yow amuloo leneen loo tal, yaa ngi wëriwaat musicien. Wax ji ñaar la, moomoo doomaraam la, Dieyna amul kilifa, waaye dina ñàkk na fayda, pertal na boppam ci digg réew. Man duma am problème bu mel nii ak famille bu bon bii ñu taxaw internet tàgg ma may wàcc Sénégal, lu ma fay def? Damay toogaat ba su ma ñëwaatee mel nu ma melutoon. Man bi ma amee problème génn Amérique, génn Sénégal, daw ñëw Amérique, su may delluwaat Sénégal dafa am ay rêve yu ma taxawal suma bopp ne su ma yeggee dama koy am. Benn Cheikh Ahmed bi jóge woon Sénégal du fa delluwaat. Dinaa yokk ci tous les plans. Dama luwe woon kër boroom xaalis di fa fay di dund dund patron. Su may delluwaat Sénégal suma kër bopp laay ubbi dugg. Loolu man ak suma bopp la, it has nothing to do with anybody. Bi may génn Sénégal aw ma benn diplôme universitaire, ñëpp xam nañ ne am naa xam-xam, am naa communication nangam. Su may dellusiwaat dama war a ànd ak université, diplôme universitaire. Ça c'est moi-même. Isan I'm not in competition with anybody, I'm in a mission. Mais yow nga daanu ci lii waaxuwaat taxaw Keba Seck di rocc di maye. Yow amuloo kër goo dëkk, oto bu baax boo dawal amuloo, nangami million jox nga ko Momo Dieng mu téega sa ndey ca xaj, changer contrat bi, dàq la, joxewul la dara te dana la yóbbu tribunal te su demee da lay tëj. C'est pas normal. Momo moom du góor gu baax. Liggéey da cee bokk, xam naa ne bokk na ci liggéey neen la, waaye gis nga dama leen bëgg a wan importance su am kilifa. Gis nga nit boo amee kilifa, même bu ñu la liggéeyee sa yenn erreur doo ci dugg, ndax sa yaay moo lay mag te liggéeyuñ ko, dina xam ne y a des problèmes, dina ko régler. Sa nijaay dina xam ne y a des problèmes, dina ko régler. Sa mbokk yi dinañ xam ne y a des problèmes, dinañ ko régler. Mais boo ñàkkee kilifa ñu liggéey la, ñi la war a yilif yëpp topp sa ginnaaw, da ngeen di ala ko yéen ñëpp. Liggéey am na, moom moo dafa liggéey xale bi, mbokki mu may liggéey ko saa moom saa man maa koy confirmer man. Mais nag dafa fekk xale bi ñàkk kilifa, dox ci ñàkk kilifa. Xam nga ne moos njëkkee Momo yi ñu ne Momo Dieng yaay Dieyna moo doon fóotal Momo caleçon di ko toggal, ñoo ko wax. Ça veut dire que dëgg la. Waa nan la nit di amee kilifa, sa yaay doon sa yaay di sëgg di fóotal sa goro siliba fu mu am Sénégal? Loolu ça signifie que yaay Dieyna, Dieynaay kilifa ci suma gis-gis man. Njëkkee Momo yi ñoo ko ñu ne ñu ngi gërëm yaay Dieyna, da daan togg di jox Momo, di fóotal Momo, loolu la ñu wax ñoom. Ça veut dire que dëgg la, ndax sa noonu lu mu seede ci penc mi dëgg la. Waa su fekkoon ne nag kilifteef am na, mère bi toog palaasu yaay, Dieyna toog palaasu doom, benn goro du waaxu dem di fóotali sa goro caleçon. Matadi, ñàkk fayda, ñàkk yar, ñàkk kilifa mu ngi ci gémmiñ ci waxu dëgg dafay wax fen.
Man suma yaay dina dem di fóot suma silibi jabar. Waxuma la ak nag Afrique gi ñu nekk, Sénégal, suñu aada. Sa yaay, yow jigéen, moomoo kattu ndeyam dem fóotali sa yaay wala jom yow sa yaay ñëw di toggal, ça veut dire que yaay sa kilifa, yaay yaa topp moomoo mu topp la. Mère yi moom am na ñoo xam ne lu seen doom bëgg rek la ñuy bëgg. Yow yaa ngi def lii, nit ñi yërëm la, taxawu la, xam ne moomoo doomaraam la, nga mata di waye di ba bëgg a dee, dem sa snap di fa dugal ay loxo góor, ànd ak góor, te yow yaa ngi ci idda bu tooy xepp, mu leer la ne ci lislaam yaa ngi njaalo. Katt nga kattuñ la, yaa ngi njaalo, point. Doo dem toog fi nga war a toog, jël sa ñaari doom. Fii la Adamo toog ne sa doom yi moomoo leen yor. Nga jël sa ñaari doom di dem vacances, di dem ci géej gi, di kaf ak ñoom, delluwaat sa yaay, defaraat sa bopp, jëlaat sa mbokk yi taf ci kaw, xam ne ku sànni say mbokk, bu la jamono sànni sa mbokk lay for. Defaraat sa entourage, sa bopp, taxawuwaat sa bopp. Ah, boo fa jógee delluwaat Amérique liggéeyaat, comme Yàlla may na la jomi liggéey ak xeli liggéey, liggéey, tourné waat page, jëlal ma musiciens yi sànni nale, dem sëy ak sa nawle. Ah, li nga doon defal moomoo, góor gu baax gu tekki koo ko defal mu gërëm la, mbokk yi gërëm la, mais loo ci jële? Say million dem na, koy ba dëgërul, baaxul, yàgg amee ko doon bokk ak ñeneen ak ñeneen, yéen a bokk koy bi. Moomoo katt na ba katt sa diggi lal bi, katt na fa jigéen, am nga preuve yi. Yooyu yëpp nga jógee waat fa nag, yow amuloo benn xalaat wàccaat Sénégal, war fa def 3 semaines wala 6 semaines, bàyyi sa liggéey bi, toog benn place, sa njaboot gi nekk fale, nga nekk fii, nga ne yaay ju baax nga, référence nga. Mënta dem te du dem. Mënta dem te du dem. Nit dangay xoolaat sa bopp, xoolaat fan ngay teg sa tànk. Njuumte du wees, nit ku nekk mën na def erreur, mais nag dëkk ci erreur moom ñàkk jom la moom ak ñàkk kilifa. Man en 2018, 2018 dama daan am semaine bu jot plus de 3 millions, 4 millions. Madame Ndiaye Aïssa Fati mu ngi ci kaso gi, génnul. Xam nga lu ma def? Ma bàyyi suma yaay ak suma baay di luyaas, suma yaay di jaay caagri, suma papa di uti dépense. Ma jël oto suma pàkk bi, xaalis, jël ko jox ko jigéen F jaawo, ne dama ko bëgg, suma jabar la. Lu rafet laa def de, waaye nag ndey ak baay bi sonnoon ci man ñoo ko gënoon a mérité. 19 jours leen see mu yóbbu ma tribunal, ne naa ko fase mook faram. Xam nga lu ma def? Delluwaat ginnaaw, fekk suma yaay fa muy defaree caagri, ma sukk na ko: "Yaay, baal ma, yaa ma jur, juum na, lii du amati." Dem ci suma papa na ko: "Baal ma." Man laa wax, man Cheikh Ahmed Cissé, lii àdduna yëpp gis nañ ko. Keroog laa jël ndey ak baay teg ca kaw, ku may bëgg deuxième ngay doon. Li la waroon right now mooy dem counseling. Yaa ngi Amérique, you get it for free. Dem counsel, toog di déglu nit ñi, amaat xel, xalaataat sa bopp. You are lost. Jéena dafa réer. Nga toog defaraat sa bopp psychologiquement, récupérer say doom, fexe sa yaay ñëw Amérique jege la, amaat jëkkër ju soft bu baax. Ah, xam nga, ngay liggéey, nekkaat sa famille, jël paasu moomoo tourné. Waaye ba tey yaa ngi ci benn voie moomoo rek. Dem Kéba baatare woon ko na ko maa la daan baatare, ñëw naa, dem naa Kéba. Su Waali ñëwoon nga dem taxawaalu. Si you still lost, ba léegi xamagoo yaay kan. Man léegi am naa objectif ba jigéen bu mënta dem ci li ma neex, da ngay tàllal, man ma continuer. Duma la xaar. Duma la xaar. Donc Momo Dieng, li nga def suma doom ji Jéena naqari na ma, waaye wallahi Yàlla dina la àtte Jéena. Su fekkee ne da nga jàpp ne dafa néew doole, parce que xam nga ne elle est naïve, nga liggéey ko, sa mbokk yi liggéey ko ba amut sago, ngeen muucu alalam bum liggéey ci ñaqam, mu lew ko, mu sonn ci.
Ba pare nga jël alal ji, tourner contrat bi, def lépp, jaay ko doole ne danga di ko traité, ne danga koy yóbbu ci yoon. Billaahi wallaahi tallaahi, su ma doon Dieyna bàyyi la ak àdduna. Te wallaahi Yàlla dina leen atte. Maa ngi koy wax fii ci àdduna ñépp di dégg. Billaahi wallaahi tallaahi, Yàlla dina leen atte. Yàlla dina leen atte de. Digg bëccëg lay doon, ñépp di ko gis. Traumatisé ngeen Zeyna, toroxal ngeen ko, gàcceel ngeen ko, weer ngeen ko, jël ngeen alalam, xas ngeen ko, saaga ngeen ko ci digg penc mi yépp, ngeen def ko jigéen. Ñàkk yërmande fa la mën a yem. Waaye wallaahi tallaahi, Yàlla dina leen àtte. Dieyna nag, boo dégloo, tegu ci yoon, kenn du sonn ci mbëggeel te Yàlla fayut la. Yàlla mooy diri kenn ba mu yegsi ci yow, mu bëgg la sincèrement, jàppale la. Mais nii nga bëgg a doxalee nii ci sa yoonu Sénégal bii, man ci laa la xeebee. Te nii ngay doxalee Sénégal nii, juróom la la mën a indil. Nit ñi dineen la xeeb, dineen la jéppi, sa der dina yàqu, sa noon yi ñoom moomoo dineen am ndam sa kaw. Juróomeel bi, xam nga lan la? Xam nga lan la? Dalay wi génnee sa objectif, dévier la carrément. Te millions yi nga jox Momo, ngay dem restaurant, wàcc ci oto bu rafetul wala taxi, sénégalais yi gis la, dañuy saaga sa ndey, dañ naan kii moo daqaar ndeyam. Xam nga gel bi moo jox Momo million, xool ko oto bu katt ndeyam bi mu ñëw, dañuy saaga sa ndey. Bi nga demee ci Keba Seck mi, ni nga doon mayee, soo joxee benn, jël sa temps joxewaat benn. Non, xanaa gisoo man ni ma daan maye te joxe, wane ne danga ko mën, parce que xajaan rek la baatare ci digg mbooloo, xajaan la, mais du maye. Giir guy may géwélam dëgg, bët du ko gis. Mais sa xajaan bi doxul, jàll, dafa ñàkk xorom. Ñu ne yaa maye ay millions, di maye benn benn, est-ce que mat na 100 000? Gis nga kii di bind, mu ne bi mu ko gisee soirée Keba la ko xeeb, ñu wër la di tàccu noonu, di snap snap bi ñàkk fayda yooyu. Non, du dem, du noonu, du foofu. Yow li nga waroon a posté mooy wàcc Sénégal, sa yaay teeru la, sa doom yi teeru la, ànd ak yow, nga leen di génnee, di fo, di ree, nit ñi sympathie ak yow, nga amaat amuuru doom ak yaay, connectaat famille bi, duggaat seen biir bur kersaw, wan leen ne da nga juum, xale nga, jigéen nga, erreur du ñàkk. Delluwaat sa famille, ñëpp naw la, bëggaat la, xam ne ah, su boobaa da doon signifier sa doomaraam yi den la liggéey. Mais léegi xam nga lu feeñ mooy sa ñàkk yar, sa ñàkk kilifa, sa tuuti quoi, tuuti tuuti. Loolu nga feeñal ci kanami sénégalais. Bu yàggee rek moom moo am dëgg sa kaw, ñi la doon jàppale xeebu. Li xew yépp, jaar Turquie, defar say bëñ yëpp, bëñ yi li nga ci fere sax mënoon a jëndoon pour sourire. Après man suma bëñ yi xoola, mu ngi mel ni mu ngi tasaaroo, mel ni bale woon ak xoola. Mais c'est bon, maa ngi cool de. Ñëw Taxaw Sénégal. Mais xanaa normalement pour nga am classe waroon na la fekk nga dawal oto 100 millions, kenn du la xeeb, dañuy xam ne moomoo xeeb. Mais léegi moomoo ndeyam gën na sa ndey, baayam gën sa baay, mbokkam mi gën sa mbokk, moom mu gën la. Lekk sa alal, fase la, traumatisé la, nangu sa alal, te bu ngeen demee yoon mu tëj la. Maa ko wax fii ci live, moomoo ak Dieyna fu ñu demee ci yoon moomoo tëj. Te xam naa bu baax li ma wax.
Nga woye di. Ba pare nag di la kokkali. Reculer, demal nga jéggalu sa yaay, nga nekk ak moom xarit, jël sa doom yi vacances ak ñoom, ñëw Amérique gis kansulin di liggéey, jubluwaat Yàlla, di julli, wataino bi sabri wa salaati, di julli, di jooy, di jooytu Yàlla, wax ak say nit yi lay wax dëgg. Soo paree avancé. Fii amul ku juumul, mais njuumte yi ngay juum moo lay jox expérience. Àdduna kenn képp kenn ci ñun nag say njuumte. Man mii di la yedd, lii ma lay yedd daf ma dal, mais bi ma dalee dama delluwaat ci jaaykati caagri ba ma juróon muy Xadi Soxna, sukk ci ronom na ko: "Yaay, baal ma." Bi ma demee bay teral F jaawa yaa ci yelloon, mais ba ma teralee ko ma war a teral 19 jours mu ne ma kaay tribunal fase ma. Maa ko def, man la dal. Moo tax duma teg benn jigéen ci suma kaw famille. Naa la bëgg nag bay saw di dee, fii ngay nekk ci ginnaaw, ndax bu ma baaxee ñoom bëgg neen, bu ma bonee bëgg neen. Jigéen da ngay nekk ak moom sax nit ñi saagale ci internet mu mel. Man suma coow lii ci internet, jigéen ji ma bëgg moo ma attaqué man. Moo tax ma dem tontu ji, mais man kenn rek du ma doon tontu. Waaye suma mbokk yi ma bokkal ñoom, non, ñoom attaqué wuñ ma. Den doon xool psychologically man ci lan laa nekk, ci ban état laa nekk, est-ce que ça va? Dangay am gel far nga bëgg ko mu bëgg la, sa nude picture taati neen génn mu bala, mais sa yaay ji la jur du la bàyyi, sa baay du la bàyyi, say mbokk duñ la bàyyi. Moo tax képp kenn ci yéen na jiital mbokkam yi première, ku ciy topp topp ci. Man de lii laay dund. Man famille sa desa dama ci dul waxtaan, mais ku foog ne jàpp naa la ba yaa ma gënal sumay mbokk, na bis jot rek di nga xam ne du dëgg de. Ku foog ne bëgg naa la, tollu nga ma ci xol fenn ba raw sumay mbokk, yow da ngay caaxaan, yow da ngay xaar yow, parce que li nga gis ci man ba bëgg ko, boo ko fa gisatul doo ma bëgg. Ndax li nga xam ci man ba xas ma wala xeeb ma, ñi ma bokkal xam neen ko te xasuñ ma, xeebuñ ma. Maanaam yow mi ma seqal mbëggeel ak ku mën a doon xarit, gel, jabar, maanaam ñaawteef bi nga mën a jël sa temps 5 minutes wax ko ci man, mbokk yi ma bokkal xam neen lu ko raw, mais duñ ko wax parce que dañu bokk. Moomoo doomi xaram la, tekkiwul dara, toroxal jigéen la fi nekkee. Waaye Dieyna amul kilifa, amul conseil yu baax. Yéen ñi doon wax ne nag Dieyna moo ma yónni wala moo ma fay, su ma yónni woon wala ma lekk alalam, duma sañ a toog nii wax li may wax tey. Je suis libre. Daf ma tanewut, ëppale wu ma sax ba ma koy jëlal dara.